Loolu moo waral daayira bi di fédération Kawsara Fall Gorée war ñëw tey ngir ànd ak yéen liggéey bi, di ñaan ci daraje sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, yàlla na nu nangul, yàlla nañ ko yàgg a màggal ay at yu bare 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 bari, te at mu jàll rek ñu dañu ci ngërëm te ma ca topp dàq ma ñu woy. Ñu daal tey liggéey bi yaatu di liggéey sëñ Amdi Khady Fall, muy liggéey bi nga xam ne mooy ku yokkul yaa wàññi. Loolu nag yaakaar naa ni réseaux sociaux yi tasaaroo na ci bu baax a baax, te am nañ ci déglu sëñ Amdi Khady Fall mi suñu kilifa, muy liggéey boo xam ni dañ koy jaayante ak sëñ Amdi Khady di 200 yi ñuy laaj ci carte jaayante. Carte jaayante yooyu buñ ko jaayee 200 200 ci la ñuy yokk matériel bi ni liggéey la sëñ Amdi Khady Fall, def ko muy matériel Kawsara Fall boo xam ni borom Tuubaa ak Seera Fall koy moom. Loolu moom tax a ñëw ci bis bii tey yaatal ci liggéey boobu yi muy liggéey sëñ Amdi Khady Fall di Kawsara Fall Gorée ñor ku yokkul yaa wàññi. Jaayante baa ngi nii nag,